Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di ànd ak yéen ci seen jotaayu Woyefal Tazawud. Ñu ciy amal ay bind ci téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Sigaar ila Jinaanillahi Dil Anhaar. Tey nag lan la ñuy ñëw? At taarif bil kitaab wal muallif, maanaam dañuy présenté téere bi ak ki ko bind. Maanaam ki bind téere bi day présenté boppam, présenté itam téere bi, présenté livre bi ak auteur bi. Mbokk yi, ñu dugg directement ci abyaat yi. Mu ne: yaquulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu l abdul xadimu Ahmadu. Yaquulu, mi ngi wax, man koo xam ne laysa yazaalu, déet muy dañ, yaxmadu, di sant, malikahu, boroomam, al abdu, jaamba, alxadiimu, kay liggéeyalkatu yenente bi, Ahmadu, turam di Ahmad. Mu ne kiy wax ak yéen, ki taalif téere bii dey, bu ngeen ko xamul, buy présenté boppam mën na leen a wax ne day jëmm la joo xam ne dafa nangu xéewali Yàlla, nangu goo xam ne da ko fésal ci ay cant yu dul dakk, yoo xam ne musul jóg, musul dañ ci di ko sant jëmale ko ci buur bi nga xam ne moo ko moom. Waaye itam moom ma bind téere bi nangu na màggaayu Yàlla ba tax mu jël Yàlla def ko buur, def boppam ab jaam. Waaye itam yemul ci nangu màggaayu Yàlla, yemul ci def ko buur moom Yàlla, def boppam ab jaam, waaye nangu na canguk Seydina Muhammad, nangul na ko darajaam, nangul na ko kaweem, ba tax na mu takk ndiggam, laxasaayu topp ci ginnaaw Seydina Muhammad di ko liggéeyal. Jëmm jooju nag, bu ngeen bëggee xam turam, mooy Ahmad, ndax Sëriñ Tuubaa mooy Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah. Kon ki taalif téere bi xam na ne boppam, présenté na boppam, jëmm la joo xam ne ay yëngoom ak i dalam ak i taawam ak i waxtoom yépp mi ngi ko jagleel sant Yàlla mi ko moom. Mu nekk jaam boo xam ne dafa laxasaayu topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal. Turam nag mooy Ahmad. Mu ne: alhamdulillahi alladi li axsana ixsaana man laysa yazaalu muxsina. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi, lillaahi, aji ñax aji saxla ñeel Yàlla, ngeen baal ñu, lillaahi, aji saxla ñeel Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne, axsana, rafetal na, lii ñeel ma, ixsaana man, rafetalu koo xam ne, laysa yazaalu, musta dañ, muxsina, di aji rafetal. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo taaral samay doxin, samay waxin, samay jëfin, ba day mel ne daal bi ma feeñee ci jamono ci zaahir ba ni ma dëddoo jamono ci zaahir, musuma jóg ci di def lu rafet. Day mel ne daal sama dund yépp ci zaahir day mel ne ci lu rafet rek ci laa mas a nekk. Mu ne: ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Mu ne: ahmaduhu, maa ngi koy sant moom Yàlla. Ahmaduhu, maa ngi koy sant, wa jaada, maye na, bi tawxiidi, ci xam-xamu tawxiid, wa axawayhi, ak ñaari mbokkam ya, sunnatil waxiidi, sunnas aji wéet ja. Kon nee na maa ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne day bëgg na ku ko wéetal, bëgg na ku ko jaamu, bëgg na ko rafetal jaamu ga, ba tax na ñett yi yépp yi tax muy sotti, mu baaxa ñu xam-xam bi ñu koy may. Ndax bëgg gum bëgg ñu wéetal ko, kennal ko, moo tax mu may ñu xam-xamu tawxiid bi étudier al imaan, bi étudier ak ngëm. Bëgg gum bëgg ñu jaamu ko moo tax mu may ñu fiqh bi étudier islaam, bi étudier nan lañuy jaamoo Yàlla. Bëgg gum bëgg ñu rafetal jaamu ga moo tax mu may ñu xam-xamu tasawuf bi nga xam ne mooy tax nit ki mën a am ixsaan. Kon daal imaana fi nekk ak islaam ak ixsaan, muy gëm Yàlla te wéetal ko, jaamu Yàlla, rafetal jaamu win ya.
Imaan kenn mënu koo am te wéetaloo Yàlla, moo tax mu may ñu tawxiid. Waaye tamit islaam kenn mënu koo am te jaamuwoo Yàlla, moo tax mu may ñu fiqh. Ihsaan kenn mënu koo am te rafetaloo jaamu ga, moo tax mu may ñu tasawuf. Kon mbokk yi, ihsaan bala nga koy am da ngay sóoraale Yàlla. Sóoraale googu nag tasawuf moo ñu koy étudier, moo tax Yàlla may ñu ñett yooyu. Kon li ñu tudde baraatul istihlaal, Sëriñ Tuubaa def na ko, muy booy taalif téere ca ndorte la nga wax ay kàddu yoo xam ne danañ ci dégge ne thème bi nga bëgg a aborder ci téere bi mooy thème sàngam, poñ bi nga bëgg a waxtaane mooy poñ sàngam. Sëriñ Tuubaa kon nee na mi ngi sant Yàlla ci lim ñu may tawxiid ak fiq ak tasawuf. Loola day wane ne téere bii di Tasawudu Sixaar, tawxiid ak fiq ak tasawuf moom lañ ci fas yéenee jàngale. Mu ne summa salaatu wassalaamu sarmada ala xalilihi alxabibi ahmada. Mu ne summa salaatu, topp dolli yërmande, wasalaamu ak mucc. Summa salaatu, topp dolli yërmande ga, wasalaamu ak mucc ga, sarmada ba faw, ala xalilihi, Yàlla nekk ca xaritam ba, alxabibi kay soppe ba, ahmada, turam di Ahmad. Maa ngi ñaan Yàlla mu jël yërmande ju yaatoo yaatoo yaatu, jël jàmm ju yaatoo yaatoo yaatu, joo xam ne du am àpp, du am yemuwaay, mu jagleel ko ki nga xam ne moom la Yàlla tànn, def ko muy soppeem di xaritam, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa alihi maa sixaabi almuminin almuslimin alkuramaa almuxsinin. Mu ne wa alihi, ak ay ñoñam, maa sixaabi, ànd ak saxaaba ya, almuminin, ña di way gëm, almuslimiina, ña di ay jullit, alkuramaa yi, ña di way tedd, almuxsiniina, ña di way rafetal. Waaye yërmaande jooju may ñaanal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak jàmm ji, Yàlla bu mu yem ci jëmmam ju tedd ja kase, waaye nay lawa lawa law ba yegsi ci ay ñoñam, muy ñu bokkaloon askanu Banu Hashim, yegsi ca àndandoom ya, ñoom Seydina Aboubacar ak ña ca des, yegsi itam ci mbooleem àndandoo yépp rek, ñoom ñi nga xam ne muy mbokki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. Ñoom day dañoo baaxoon ba ku masaana xool ci ñoom da nga gis ci ñoom ñett, muy amoon nañ imaan, amoon nañ islaam, amoon nañ ihsaan. Kon day mel ne ñett yi muy jàngale, muy tawxiid mooy jàngale imaan, mooy jàngale nan la ñuy gëme Yàlla. Fiqh mooy jàngale islaam, muy nan la ñuy jaamoo Yàlla. Waaye itam tasawuf mooy jàngale ihsaan, muy nan la ñuy rafetale. Kon téere bi yi ma ci bëgg a jàngale yépp, muy gëm Yàlla ak njullite ak rafetal jaamu ga, day mel ne ñett yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ko, saxaabaam yi itam amoon nañ ko, ñooñam yi itam amoon nañ ko. Kon mbokki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak mbokkam ya ak àndandoom ya, ñoom day kenn du tudd imaan wala islaam wala ihsaan di leen ginnaawal, ndax ñoom kawe woon nañ ca lool. Loolu la bëgg a wax. Mu daal ne nag haada, lii sax na, muy lan? Lii ma doon ñaan, di ñaan Yàlla mu jël solaatu ak salaam, muy yërmande ak jàmm, defal ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak i ñooy ak i saxaabaam. Dama koy ñaan rek ngir yéene, dama koy ñaan ngir ne itam moo war bépp jullit, waaye lii sax lu am la ba noppi, Yàlla defal na ko ñii ma tudd ba noppi. Mu ne waza, téere bii, waza bii téere, nadamtuhu, way naa ko, muqaddama, muy lu ñu jiital, urjuzatan, muy aw rajas, naafiatan, wuy aji jariñ, mukarramatan, bu di buñ teral. Hada, lii sax na. Wada, te bii téere, nazamtuhu, way naa ko, muqaddama, muy lu ñu jiital, urjuzatan, muy aw rajas, naafiatan, wuy aji jariñ, mukarrama, bu di bu ñu teral. Mu daa ne kon la ma doon ñaan ci salaatu ak salaam ci Seydina Muhammad ak i ñoñam ak i suxaabaam sax na, muy Yàlla nangu na ko ba noppi. Mu ne waaye nag bu ma ca jógee, kon ma leeral leen téere bi, ma présenté leen Tasawudu Sixaar bi. Mu ne Tasawudu Sixaar day dama ko way taalif ko ngir mu yore niveau élémentaire ci wàllu fiqh ak tawxiid ak tasawuf. Ma koy jàngale ci niveau bu suufe, bu yomba dégg, boo xam ne Képp koo xam ne jàng nga ko, képp koo xam ne gëstu nga ko, dina la initier ci ñetti matières yi, muy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Mu nekk téere bu ñu commencé ndax dafa yore niveau élémentaire. Waaye itam buxuuru shi'r, nga xam ne xëy na bu dee 17 la wala ca cosaan la 15, maa nga ca tànn baxru rajaz, ma waye ko téere bii. Ñu ne ko: "Lu tax nga tànn baxru rajaz?" Mu ne dafa nekk baxru bu am njariñ ci biir baxru yi, nekk baxru bu am teraanga. Mbokk yi, ñu teg fii suñu baaraam ci bindu tay bi. Ma leen di woo ngeen ñëw bu baax abonné wu ci seen chaîne bii di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di ko aimé ak di ko commenté ak di ko xamal mbokk yi, ndax xam-xam rek moo ci nekk ak jariñante. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.